Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Taptap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Taptap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, mbokk internet yi Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Démb nag ku ne xam na ni Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Franc def nañ seen première face to face fële ci 2STV. Mu mel ni am na lu jot a feeñ ci face à face boobu noonu. Moo tax na tey ñu toog ak Modou Anta, fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom aussi ci ki nga xamante ne moom mooy Góor Yombul Tissu, nekk fii Guédiawaye, ñu fekk ko fi, di taalibu Serigne Babacar, di inauguré centre commercial Serigne Babacar Sy fii ci rond point marché bu bees. Waxtaan ak moom ci loolu noonu, waaye waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ni làmb la. Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seet.
Waaw, jërëjëf Lamine, maa lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu mbokku internetu Lutte TV yëpp, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yow. Tey ñu ñëw fii si Géejawaay, place Góor Yombul Tissu, nga xam ne macha Allah day inauguré beneen place am boo xamante bi ni ba tey ci kaw tali bi la nekk. Bu fekkee ne yaa ngi jóge tali géej bi, mi ngi lay féete sa gauche. Bu dee yaa ngi jóge Alba, mi ngi lay féete sa droite. Bu dee nag yaa ngi jóge fële nga xam ne mooy ca Pikine, mi ngi nekk ci angle bi nga xamante bi nii fi la virage bi nekk, mooy ci intersection bi. Mu nekk suñu waay, nekk sa waay, nekk nit ku baax aussi, nekk nit koo xamante bi nii jege na waa làmb lool. Ñu koy ñaanal aussi suñu borom defal ko jàmm, mu nekk ay place yi place yi place.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi lay siyaar bu baax, Lamine.
Kon mu ngi noonu, centre commercial Serigne Babacar Sy, comme ni ko Modou Anta waxee, mu ngi fii ci Guédiawaye, marché bu bees. Waaye am na aussi am na beneen place bu mu jàkkaarlool, muy Góor Yombul Tissu. En tout cas daal fii zone bleue bi.
Saf na fi sap.
Zone bleue bi yëpp Góor Yombul Macha Allah.
Tissu la, waaw.
Yàlla na jëm kanam.
Amin, amin.
Comme ni ma ko waxee sànq, Modou Anta, démb yaa ngi woon 2STV.
Waaw.
Gis nga Amdi, gis nga aussi ki nga xamante ni moom mooy Franc. Balaa maa ñëw tey ci seen état de forme, dafa am benn runkum daje boo xamante ne jot na faa am. Lan nga jàng ci runkum daje boobu?
Runkum daje bi, man Lamine, li ma si jàng mooy que Franc da doon am lu mu doon seet si. Am na ñoo xamante bi ni tey nag, parce que boo dee gis gars yi ñoo ngi ñëw di àtte, mais man li ma ci gis mooy jërul àtte quoi. Jëruloon Fadam di ñëw di àtte wala Buur wala Mansour quoi, parce que ki nga xamante bi ni non, jaru ko.
Ah, lay wax ni mu naan.
Non, buñ àtte wutoon ni dara du xew, Lamine.
Non, mën nañoo xeex.
Déedéet, duñ xeex, duñ xeex.
Tapha Tine du ko dóor foofu.
Ah ah, Lamine, ñoom ay professionnel lañ. Tapha Tine yàgg naa génn entraîné ji, génn na compétir yi. Franc aussi yàgg naa génn. Ki nga xamante bi ni mooy Franc, dafa am lu mu doon seet ci Tapha Tine. Dafa am lu mu doon seet, daa am lu mu doon peese si quoi. Comprendre te aussi moom tamit day neexal signature. Xam nga Franc day neexal signature.
Am lu mu doon cherché.
Si, parce que Tapha, boo dee gis dernier combat moom ak Balla Gaye, trois signatures yëpp wala deux yëpp, dafa jël benn poids de forme, benn état lourd bu lourd quoi. Même si biir làmb ji aussi tamit poids boobu la andi. Le fait que mu dégraissé wu ci diggante bi, Franc faaw mu làmb xam li mu bëgg a xam. Comprendre même aussi tamit def na ko pour jaay làmb ji. Franc ñëwul pour xeex ak Tapha Tine, ñëwul pour manquer ko de respect, mais dina ñëw peese ko, am lu mu bëgg a xam, te li mu bëgg na xam, xam na ko. Mais bu leen bàyyoon du xeex, dara du am. Am di mën naa jaay làmb, mais mbër bu fair play la, dara du xew quoi. Waaw.
Mais ci biir wax, Franc dana ko dëgëroo. Bi ñu defee accrochage boobu noonu ba pare, moom dafa wax ni kii dëgërul. Wax jooju noo ko déggee? Ka nga gis démb aussi, ndax jàpp nga ni dëgër na war a dëgërul?
Non, xam nga tey am di dafa wàññi poids, te Lamine, wàññi poids boo ko defee ba pare day am lu ciy topp. Comme par exemple bu doon feebar, ñu ne da ngay def traitement bi, parce que feebar yow mën nga wér ba mën a génn doxantu ji, mais traitement bi nga xamante bi ni moo ci des doo ko def. Muy Amdy Moustapha wàññi na poids, mais poids bi mu wàññi yëpp daf ko war a jox doole ba pare, war koo def récupération ba nga xam mën na oyof, mën na dégraissé wu. Boo ko gisee mu wàññeeku, mais day diis quoi. Mais nag instant yi dama gis ne ci première phase bi mu toll mooy première phase su wàññi poids. Am na yeneen yu des, am na yeneen yu des, Lamine. Daay.
Mais gëm nga ni Tapha Tine
Ni mu bëgg a mel dëgg melagu ko. Tapha li mu bëgg dëgg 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 amagu ko. Moom fan la tolloon ci rayante pour wàññi poids. Rayante na nag ba wàññi poids bi. Leneen li ci des mooy mu def ko doole. Leneen li ci des mooy mu def ko doole ba pare diis. Xam nga mën ngaa ndaw ba pare diis. Te.
Boo dee xool, njool rek doole la, Lamine. Metul, njool kese doole la. Te Amdi Moussa, boo dee xool ci làmb, prince kese ko sut. Xam nga ci am di nga ma laaj. Ba ñëw ci Franc, boo dee xool, prince kese moo ko sut. Te coono yooyu mu souffrir daj ko ba wàññi état de forme boobu, poids boobu noonu, may am xalaat ne bu continuer, peut-être làmb ja mën naa sumee ko am abdominaux, peut-être làmb ja mën naa sumee ko tànk yi fee. Ñëwagun ci bërëb bi, ci état bi la ñu toll. Kon nag dafa am ci benn façon de travail boo xam ne da cee départ mais arrivé gu.
Mais est-ce que wàññi sa poids rek mooy tax nga am vivacité? Est-ce que wàññi sa poids rek mooy tax nga am rapidité?
Xam nga Lamine, poids mënta yokk bëre, yokk xam-xam yokk, c'est impossible. Mais boo wàññee poids, dina la may possibilité rëpp yi nga doon def ak diib yi nga doon def ci sa yaram, yooyu mën na deñ.
Mais Tapha Tine Tapha Tine duñu bari nañu wax ni dafa yéex, mais yéex bi, est-ce que poids moo ko yéex loo wala la?
nga doog a liggéeyaat ci leneen. Parce que Lamine, boo dee xool Tapha Tine, départ am melutoon ni départ am amoon na réflexe. Pourtant bi muy bëreeg Elton, mi ngi ci ay 120 kilos, 115 kilos. Mais boobu lan nga gisoon? Boobu Tapha Tine bu vif nga gis, buy xeex, cadre adversaire, dóor ko ba adversaire maam moo ñëw, mu def retrait de corps, dem gauche wala dem droite. Gis nañ bi muy bëreeg Bombardier, comprendre? Mais bi mu jekk saa yéeg benn loo bi, poids bi commencé di bëri, nga gis yaram bi fii sax boo ko gisee yooyu yëpp famb yi day lang. Da ngay gis ne kii poids bi daf ko sonal. Même yéex na, diib na de, mais poids bi bu ñëwee gana si la, Lamine, da ngay gën a diib.
Am na ñu ne Franc adversaire bu sérieux la, mu ngi so am na sax ñu wax ni moo ngi soog a am adversaire. Ndax yow yaa ngi ñooñu yéen a bokk gis-gis?
Non, bokkuñu gis-gis nag. Franc am na adversaire, mais pas adversaire boo xamante bi nii. Xam nga tey làmb ñoom fi ñu yegg, ku ci am adversaire bu nekk du adversaire bi mosoo ko am. Taay yi nag bokkul, bëre yi bokkul, mental yi bokkul, staff yi bokkul.
Selon yow, ñi jàpp ni Tapha Tine danger la pour Franc, yow bokkoo ak ñooñu gis-gis?
Ça dépend. Danger bi day am nu muy ñëwee. Tapha Tine bu vif, Tapha Tine boo xamante bi nii gauche lay jiital, loxo gauche bi ñu liggéey ci ba muy ñëw. Am na sa benn extrait boo xamante bi nii dama ko seetaan démb, muy Tapha Tine ak Boy Niang. Foofu boo xoolee, Tapha Tine ñam na ñaari gauche yoo xam ne saa bu ko ñamee day dal ci kanamu Boy Niang. Comprendre? Loolu bu fekkee ne ñëw na, Franc day am adversaire, day am sérieux problème. Loxo gauche bi bu dee day wax, réflexe bi bu dee am na, rapidité bi bu dee am na, Franc day am sérieux problème. Mais bu dee Tapha Tine bi ñëwoon contre Balla Gaye moo ñëwaat, Franc amul benn problème, du ci am jafe-jafe. Waaw, ah oui. Yow, Balla Gaye ak Franc, ku dàq xeex nga yaakaar?
Mais Balla moo gën a violent pour man.
Balla moo gën a agressif.
Waaw.
Dàq xeexu làmb, mais ci xeex buñ réglementé, jaarale ko ci yoon, Franc moo ko dàq.
Mais Balla moo gën a violent.
Non, Balla moo dàq xeexu làmb. Ci biir géew moo gën a agressif.
Waaw.
Mais bu dee xeex buñ réglementé rek, xam nga tey Balla, Gris Bordeaux ko dàq xeex, mais saa buñ xeexee Balla duma ko. Wala premier combat bi, loolu day am. Franc xeex bu jub bu jaar yoon lay xeex. Kon Tapha Tine bi bëre seeg Balla Gaye boobu dañ ko war a rey ba mu dee, éliminer ko. Mais boobu bu dee moo ñëwaat ci géew bi, kan Balla moom ta Franc fa mu doon jaar lay jaar rek. Waaw, di bëre contre Balla Gaye boobu baaxul, baaxul la.
Franc jaar fi mu doon jaar. Léegi après lan moo lan la danañ ñëw ba léegi dañuy ñëw ci enjeu bu combat yi.
Waaw.
Bu Franc jaaree fi mu doon jaar tey, ëllëgu Tapha Tine kon dina doy waar, dina am, dina yéeme lool lool.
Lamine, Tapha Tine combat bii nii, dégg naa ko mu wax benn wax démb nag, mais wax boobu gëw ma ko de, Lamine. Waaw, gëw ma ko de.
Lan la wax?
Nee na Franc benn bëre nga am.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Loolu gëw ma ko, Lamine. Franc dafa mën a bëre, yorul benn bëre ci làmb de. Bala ngay xam ne Franc yorul benn bëre ci làmb, bis mu dajeeg adversaire bu ko nand fatt sol bi, ñu dem wëri beneen bëre bu bees. Franc day senn gauche, di senn droite. Franc day jàpp tànk, wallaay lancim.
Ah.
Lii ma lay wax am na preuve. Demal nga tàppe Franc Serigne Ndiaye arène nationale, demal nga tàppe Franc général Malika arène nationale, demal nga tàppe Franc Doudou Sané. Franc day bëtt gauche, di bëtt droite. Franc day jàpp tànk. Franc yeneen bëre yi mu yor moo gën a pire naax bi. Naax bi daa gën a yomb ci arène bi mu koy def. Man bëre laa lay wax. Lii ma lay wax nii, ku ko weddi, demal YouTube nga pàtte tur yi ma la wax, nga tàppe ko xool.
Wala ñu woo leen confrontation.
Ah.
Ku ko weddi ma woo la ak moom confrontation.
Waaw, ku ko weddi ku nekk woo ma. Mboolem ku ko weddi, jëlal ku la neex, ku ko weddi na ñëw ñu toog ñu argument. Waaw, dinañ jàkkaarloo man ak yow, comprendre? Mais Tapha Tine dafa am loo xamante bi nii baaxul ci Franc.
Muy lan?
Loxo gauche bi bu dee dox ba pare fi mu taxaw, Fas yéene faa bëreeg Franc, foofu la combat bi nekk. Parce que Franc naqariw ca bëreel ci Tapha Tine, mais ban stratégie la Franc war a bëree? Loolu mooy wax ji. Ban stratégie la Tapha Tine war a bëree? Parce que Franc neex naa comprendre, day ñëw, arbitre sifflé day ñëw de. Mbër boobu nag naqariw te bëreel. Lenn ngay am rapidité, lecture de combat, ba pare nga vif, ba pare ngay man di xeex, di déplacé wu. Bu la bëggee jàpp du la jàpp, bu ngeen bëggee xeex ñu xeex. Parce que Tapha Tine dafa am ay avantage ci combat, moo sut Franc. Te loxo bi bu ko tàllalee cadré ko, muy loxo bi dox seen diggante, loxo boobu di wax, Franc bala koo jàpp day am ay problème. Mais est-ce que loxo bi ci kanam dina wax, Lamine?
Mais Franc, Tapha Tine, est-ce que war nañ koo dawloo jàppante bi digganteem ak Franc?
Non, waru ko teel a def, Lamine.
Waru teel a jàppante.
Déedéet, pour te teel a jàppante. Franc li mu bëgg, gis nga na gars yi moytu naan naax bi nga am dooma ci daan.
Waaw.
Nit ak maninam saa bu la ko dugalee, Franc yorul naax bi kese de.
Démb ci roofo bi dafa mel ni loolu feeñ na fa de.
Déggoo li ma la.
Yàq.
Yàq am na fi. Dugal na ko fa, mu ne ko du fii.
Waaw.
Mu dugalaat ko, mu ne ko du fii. Franc dugalaat ko, Tapha bloqué ko.
Dafa mel ni loolu lay waaj. Dafa Mel ni yàq lay waaj.
Comprendre? Tey yàq boobu noonu digaluma ko. Bu mu ko sol ba mu koy yàq, waru koo sol. Bu ko solee du naax bi nga xam ne droite bi la koy sol kese de. Loxo bi day liggéey ca diggante ñaari tànk yaali bi boobu lay, boobu moo lay déséquilibré lañ koy waxee. Boobu mooy yàq sa làmb.
Moom ban loxo lay naaxe wala day loxo day
Franc ñaar yëpp lay naaxe nag de, ñaar yëpp lay naaxe. Parce que boo dee xool, Eumeu Sène droite la jiital. Bi mu ko naaxee, fan la ko yóbbu? Bi mu ko naaxee, da koo taf dawal ak moom ca droite bi, jël loxo bi dugal ko ci diggante yaali bi. Loxo bi muy dugal ci diggante yaali boobooy def kele bi. Naax bi simulation la rek, mais kele bi beneen loxo bi la koy defee.
Ok.
Moo tax bu la ko defee yow ba ngay xalaat, da ngay xalaat ne ca mbagg ba lay liggéey, sa tànk bi lay njëkk a liggéey, avancé loola.
Finition bi loxo ba ci suuf koy def.
Bu la avancé, benn tànk bi day dem, mu téye fa benn tànk.
Waaw.
Léegi nag yow doo xalaat lu du sëpp sa loxo. Boo sëppee sa loxo, benn da lay naax wër la ndomba wala mu njatt la, doo jóg.
Mais lan moo tax tey ku mel ni technicien la nag, dama ko seetaan wax ko Mbaye Diouf, mu ne amul benn mbër bu mën a mbot Franc.
Bu mën a mbot?
Mbot Franc ci làmb ji. Képp kuy bëre ak moom ni su ma dëbbee naax, ah, su ma su dawee pour laal ma dama koy mbot, yaa ngi ci erreur. Mu ne gisul benn mbër bu ko mën a mbot. Mais loolu lan moo tax?
Man de Man de benn mbër laa fi gis boo xamante bi ni war na ko mën a mbot wala ñaar te kenn ki duñ bëre. Modou Lo war na ko mën a mbot, wala bu ko Franc dugalee naax bi du ko ci daan. Sa Thiès mën na ko mbot, mais day fekk mu am doole jamu war a am. Bu ko Franc dugalee naax bi, mbottu colal dina am wala mbot force, wala bu ko dugalee naax bi dinañ wëlbati ko jàkkaarloo waat. Tapha Tine mbot la man, mais gisuma ko mu mbot mbotu colal. Te Lamine, naax mbotu colal moo koy tàqali ko, comme Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba, nga naax ma ñu dem, sëpp loxo ñu dem, nga bañ, nga dugal loxo ma génne ko ba mu set, nga sëpp sa loxo ma sëpp sama loxo. Mais Tapha da nga koy takk wala nga koy kottaan mu tëgg la mbot normal nag, man na ko moo dàkk mbot ci àdduna.
Maanaam Tapha, Franc ku koy jéem a mbot, da nga koy jéem a mbot pour tàqali koog moom.
Mbotu tàqali ko, mbotu jolal, mais doo ko mbot normal.
Pour daan ko, doo ko mbot pour daan
Non, doo ko mbot pour daan ko. Da lay dugal naax bi, nga mbot ko, ngeen dem, mu sëpp loxo, ngeen séddoo ku ngeen jóg jàkkaarloo waat. Mais du da lay dugal naax nga ne da nga koy forcer mbot ko. Boo ko forcer mbot ko, mu jiital la.
Dëgg la.
Ah oui.
Lan la Franc war a moytu ci Tapha Tine?
Mooy loxo bi ma la wax bu doxee.
Loxo gauche bi.
Loxo gauche bi bu doxee ba pare, état de forme bi baax, moom Tapha Tine mu liggéey cardio bu baax, liggéey contact. Xanaa ma ne Tapha Tine bu ma ko andi woon, bu songa Franc da koy teg bopp.
Ndenge.
Waaw.
Ci dënn.
Da koy dengen ci dënk ba pare, ràcc tànk yi, sànni taat yi fële. Fu mu rocc loxo muy dal, fu mu rocc loxo Franc, maanaam wërta am jàmm ci làmb ji.
Modou Anta, Tapha Tine féete nii Franc.
Waaw.
Da nga fàtte ni Franc nag Day fàq de.
day fàq. Non, loolu méttiwul.
Ah.
Par rapport ak njool, xam nga mi ngi mel ni Modou Lo Eumeu Sène rek.
Yow dafa mel ni instant bi yaa ngi teg Forza Franc.
Forza.
Franc.
Ok, comme.
Loolu mënul feeñ ci combat bi nii.
Fàq bi.
Waaw.
Non, bu dee fàq bi nag, Tapha pour mu jëm ci kanam.
Yomb.
Bu amee poids, non, dina yomb. Bu dee am na poids, boo ko fàqee da lay wuy si.
Ok, ak poids bi nag nga gis.
Comprendre? Mais ak poids bi, yaakaar naa ne tout est possible buñ ko liggéeyee la ci war. Comprendre? Franc nag bu ma ko andi woon, bu arbitre bi sifflé, combat rapproché laa koy bëreeloog Tapha Tine. Parce que Franc dafa am benn avantage ci Tapha Tine, avantage boo xamante bi nii ci Ama Baldé laa ko gisoon. Le fait que mu dugg ci aksu Tapha Tine, dóor ko gauche droite.
Waaw.
Tapha pour mu résister loolu day jafe. Dama seet yeneen combat yi, boo ko dóoree gauche droite day arrière wala mu sàngoo loxo yi wala balaa fayu day wetu.
Waaw.
Te maanaam ci dóor gauche droite boobu, doublé ko gauche droite, wet gi mën na cee feeñ mu jàpp ko moom Franc.
Mu la mos ci wet.
Yeey, Wet gi mën naa feeñ, mu laale ko, bu bañee mu xëcc ko mu ñëw, mu dollee ko ci beneen wet. Parce que Franc, demal nga seeti Forza, da ko fàq ci beneen wet gi, arrangé ko mu jàll ca beneen wet ga.
Bëre bu rëy lañ bëre.
Moo tax ma ne la Franc dafa am ay atu ci làmb, parce que ñaari wet yëpp da ciy jaar. Moo tax ma ne la combat bi, Lamine, ñi ngi jëm combat bu neex. Tapha Tine nag, bu mu yaakaar ne dafa man Franc fuuf wala daf ko ëpp doole fuuf. Franc fa góor di toll di am doole fa la toll. Njool nag, bu ngeen bokkee di entraîner, bu ngeen amendoo doole, njool mi moo lay ëpp doole. Bu fekkee seen âge yi moo tolloo. Bu dee âge yi ñoo tolloo, yéen a bokk di entraîner ndoo, bu ngeen amandoo doole, njool mi moo lay ëpp doole. Parce que njool dèjà rek doole la.
Dëgg la.
Buñ toogoon ci bascule, Franc mën naa am doole ju ko tenir, mais Tapha Tine mën na ko ëpp parce que njoolaay bee tax. Moo tax ma ne la combat la boo xam ne Tapha Tine daan Franc moo ko dàqal roi des arènes ci man. Bu ma doon moom, damay rey sama bopp ngir daan Franc. Franc instant yi ñu toll, mbër bu ko fi daan moo nga daan roi des arènes ñoo yem.
Am nga way bu rëy.
Lëmbe na làmb ji, amee na làmb ji, te lu mu wax amateur yi gëm nañ ko nag. Parce que da leen a won amateur yi ñaari yoon ba ñetti yoon, wax def ko. Wax na ko ci Eumeu Sène, wax ko ci Ama Baldé, wax ko ci ñeneen. Léegi lu mu dig amateur yi, amateur yi dañ naan ba mu ñëw rek, waaye duñ ko wedd.
Kontaan naa ci yow, doomu yaay Galso 94.
Waaw, loolu leer na. Maa ngi koy nuyu baax, Fallou Fall.
Amul Yàqalaate.
Touba, borom mafia bi amul yàqalaate. Maa ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Abdou Tall, di nuyu sama waaj Abdou Tall.
Tall bu xarañ Yoof. Abdou Tall bu caatu Yoof. Bu caatu Yoof.
Loolu kañ la?
Ah, Abdou Tall bu caatu Yoof, mbay guy gi neen Abdou Tall bu caatu Yoof la léegi.
Ah, day na waar. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar baax, moom Abdou Darame, di siyaar Aliou borom Ramdan Couture, sama téyër. Waaw, di nuyu Def Live, sama waa ji borom bisimilah, macha Allah. Lamine, di kontaan ci yow baax a baax a baax.
Merci.
Jaajëf.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.